Askan wi, tu es dans la politique. Noo mënti tudd, noo mënti tudd, tu es un homme politique. Maintenant yam na ñoo xam te ni defuñu politique. Ñi nekk ci nawetaan yi nga xam te ni ñoom nawetaan moo leen intéressé, ñoom nawetaan la ñuy def. Ñi nekk di société civile, yegg ci daayira yi, defuñu politique. Mais boo laaj dès l'instant que nga laaj ni bëgg naa jiite askan wi, ci quel que soit strate boo mënti nekk, man dama lay jàppe ni tu es un homme politique. Maintenant, tu peux être un homme politique perverti, comme il y en a partout. Il y en a dans l'opposition, il y en a dans le pouvoir, il y en a dans les mouvements soutiens de mouvements citoyens, comme tu peux être un homme politique responsable ba nga xamante ni li nga wax moom ngay def, li nga bëggal nit ñi mooy li nga bëggal sa bopp. Kooku am na aussi dans le pouvoir, am na dans l'opposition, Am na fépp.
Am na fépp. D'accord, at xam naa ne d'accord wu leen ci moom, dina gën a argumenté. Mën nga jóg defaraale kii bi. Ñu ñëw ci Selbé. Selbé, yéen seen baptême de feu mooy aujourd'hui demagu leen nag élection. Quoi qu'on puisse dire, yéen a ngi wax grande coalition Gëm sa bopp, yéen a ngi am ay adhérents tous les jours, yéen a ngi def seen activité, ah, yéen a ngi waxtaan seen biir, conférence des leaders am na, xam nañ ci dara. Mais aujourd'hui yéen a ngi bëgg a doog a dem nag ay élection. Est-ce que aujourd'hui lépp yemb na sur tous les plans ngir nag mën a faire face ak coalition yi ma gis nga xam ne ñoom déjà terrain bi miin nañ ko ba pare?
Waa, baax na, alhamdulilah. Jërëjëf Mohamed, sa question bi am na solo. Mais laataa may ñëw rek ci tontu, dafay jaadu bu fekkee ne sa kër dafa commencé di am problème, beneen borom kër jóge fële ne tey ji ma sonnal leen. Am ñoo xam ne dañoo taxaw pour massawu la. Buñ toogee ba massawu la, dafay jaadu nga ne leen jaajëf. Ndax lii soxna Nafisatu def ak lii docteur def dafa rafet. Gisuma nag waa Benno Bokk Yaakaar def ko. Waaye waroon na ko mën a def, ndax Sen TV télé askan wi la. Des médias mbirub askan wi la. Kon ma àggale rek as mbir li nga xam ne mbirub askan wi la. Bu laalee askan wi, foog naa ne képp koo xamante ni am nga baat ci askan wi, war nga cee yëkkati sab kàddu. Ndax foog naa ne liy yëngu ci des médias boobu ba léegi soxlawul ñu lay tegal këyit di la wax. Ma ciy am rek lu ma ciy apporter. Bu fekkee ne ñaari nit dañuy xuloo, kenn ki ne ma yaa ma yoreel, man ma génn sama këyit leeral ne yorelu ma la dara. Waaye foog naa ne keneen ka taxaw ne yaa ma yoreel war naa génn këyit ne yoreel nga ma. Kon ñun dañuy sant Yàlla di leen jaajëfal ci loolu. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax foog naa ne lii nga xamante ni ki jiite suñu coalition muy la grande coalition Gëm sa bopp di président Bougane Gueye Dany, foog naa ne li muy génne dafa leer, li muy wax it dafa leer. Boobu ba léegi nag ñi ngi xaar le président Macky Sall ak i njabootam li créé lii pour ñoom it ñu génneel ñu këyit buy wane ne, xam naa ne buñ ko déggee daañu uti këyit, waaye ñi ngi xaar ba tey pour ñu génneel ñu këyit buy wane ne ñoom la ñuy wax dëggu na. Foofu it ma am na benn précision bu ma fiy def, di ci wax ak askan waa Sénégal, di leen wax ne différence su président Bougane Gueye Dany ak différence su président Macky Sall lii la. Président Bougane Gueye Dany, tubaar fakàlla macha Allah, dafa yor mbiru boppam, ubbi entreprise boppam. Kon buñ ko ca fekkee bëgg koo nësaxal, loolu day doy waar. Askan waa Sénégal ñoo war a jóg. Bu ma ñëwee ci président Macky Sall, président Macky Sall dafa yor mbiru boppam, muy APR. APR moom la président Macky Sall jiite. Waaye ñu dénk ko loo xam ne askan waa Sénégal yépp a ko moom. Te président Macky Sall moom ci boppam, lii nga xamante ni muy fulla ak fayda bi président Bougane Gueye Dany def ba ñëw di wane ay këyit, moom ñi ngi koy xaar ci moomee, moom mi nga xam ne moo jiite APR, mu ñëw won ñu ay këyit. Siège APR, nan la ñu def ba tabax ko? Ndax ña ngay fay seeni fiscalité? Soxla nañu président Macky Sall woon ñu ay këyit yu leer nañ. Oto ya nga xamante ne ñu ngi ko jël gaare ko ci biir siège APR, ndax seeni fiscalité fay nañ ko? Soxla nañu président Macky Sall indil ñu këyit yu leer nañ, ni ko président Bougane Gueye defee ba ñëw ba wane ne des médias amalul dara état wu Sénégal. Kon yu mel noonu dafay baax ma koy jox nag askan waa Sénégal ñu mën a xeex xeex boobu, mën a taxawu jox a jàkkaarloog président Macky Sall te xam ko, xamal ko ne ko kii doomi Sénégal la, li muy am Sénégal la ko amee, li muy bàyyi Sénégal la koy bàyyi, employé ay doomi Sénégal. Jëlul japonais, jëlul keneen. Japonais bu fi ñëw xëy na dafay ñëw pour jàngal ñeneen ñi wala ñeneen ñi jàngal ko mu ñibbi dëkkam. Kon ndax xam ne dafa war a jàppale kii nga xam ne moom mooy le président Bougane Gueye Dany, ndax njaboot gi mu yor di leen fay. Te moom munuma comprendre nga ne da ngay xeex chômage, da ngay jàppale ndaw ñi, ba pare mu bëgg a jël ndaw yi nga xamante ñoo nekk biir Sen TV, nekk groupe des médias, bëgg leen a yóbbu ñu dem nekk ay chômeurs. Ndax kon Sénégal dafa am Sénégal des médias, Boo xam ne dañoo war a chômer, wala ndax Sénégal bi nga xam ne dañoo far ci Macky Sall dañoo war a liggéey. Kon loolu dafa doon baax ma leeral ko, teg ko. Beneen bi nga wax mooy
Balaa ngay jàll rek, xanaa juste préciser que ne Sen TV wala des médias en quelque sorte, ñun on ne fait pas de la politique. Gëm sa bopp bi nga représenté, ça n'a rien à voir ak le groupe de presse des médias. Li koy firndeel mooy ñun on est indépendant. Ku ñu bëggoon dugal it ci mouvement Gëm sa bopp, da ngay sonn, ndax ñun on ne fait pas de la politique. Ñun presse ak média la ñuy lijjante. Donc du coup ñu bañ a jaxase rek souvent ñaari yëf yi bokkul, muy le président Bougane Gueye Dany mi yor coalition Gëm sa bopp, nga xam bu ñuy dajee ak la ñuy waxtaan ñun duñ ko yëg ak suñu yoon nekko ci, ak le groupe de presse bi nga xam ne benn support bi ñuy waxee tey muy Sen TV. Bougane moomu ko, man moomu ma ko, Sen TV la, askan wi ñoo ko moom. Ñu bàyyi la nga yeggale ci beneen.
Foofu li ma la fay dolli balaa may dugg ci point bi mooy ñun ñi ñëpp ay citoyens lañu. Dañuy seetaan Sen TV, dañuy seetaan yeneen télé yi. Mais booy seetaan Sen TV ba revue des titres ñëw, mais li ñuy taggee yeneen coalition yi, géré wuñu ko Gëm sa bopp.
Tout à fait, c'est clair.
Géré wuñ ko Gëm sa bopp. Di nga gis ñu jël tey ji kenn ci benn coalition, tagg leen, taggal leen seeni maam, wax leen lu baax, mais bu ñu ñëwee ba nga xam ne titre bi nga xam ne pour Gëm sa bopp la, dañ koy soofantal.
On est obligé.
Kon nga xam ne kon démocratie mi ngi fi. Kon kooku tey ji bu ñu ñëwee, waxuma la sax ay mbirub local ak législatif, mais bu ñu ko dénkee réew war na ko
Alors ci question bi, une première ngeen dem ci élection, est-ce que dina yomb ci coalition Gëm sa bopp?
Waaw, xam nga ñun.
D'autant plus que ñu xamee ne ay novice ngeen nag, ay bleu ngeen ci terrain. Meloon leen ni ñoom ak ñoom bàcc, waaw.
Mais xam nga, attention, Le président Bougane Gueye Dany, c'est un homme privé, comme ni ma tàmm di wax. Bi nga xamante ni ci mbirub business ak homme d'affaires la. Mais Yàlla du ko jox tamit ñoo xamante ni dañuy politique, du ñu ay cuune.
Mooy ñu mu àndal justement.
Mooy ñi muy àndal. Nous sommes des acteurs politiques.
C'est clair.
Te wax dëgg neex Yàlla, dafa am foo xamante ni tubaab fakàll la, macha Allah, ñun dañ fa jaar. Amit ay nit ñu baax, ay mag ñu baax ñoo xamante ni dañoo ŋànk li nga xam ne aussi mi ngi ci biir Gëm sa bopp. Ndax soo jëlee ku ci mel ni tey ay ñoom tonton Kalidor ak ñeneen ñu baax ñi nga xam ne muy équipe bi, nga xamante ni ñoom tamit ñi ngi xool fan la ñuy jubbalee xale yi, fan la ñuy jaaree xale, ndax xam nañu ñan lañ ko séqal, xam nañu ñan la ñuy jàkkaarloo. Mais comme li président Bougane Gueye di wax rek, lenn moo ko ñor, lenn moo ko saf, lenn moom la gëm, muy opposition na gagné. Xam nga ki nga xamante ni day fàtte yenn say boppam, seetluwul ndax kii wallu la, seetluwul ndax kii yeewi la. Moom li muy gëm mooy opposition bi ci boppam nañu am force. Opposition bi ci boppam nañu am doole. Kon encore une fois de plus, ñun de, ñun waa la grande coalition Gëm sa bopp, tàllal nañ ñëpp loxo. Ndax nag fi ñuy jëm, booy dem fenn di séentu naan ndax na yomb ak du yomb, bu yeboo nga toog. J'ai l'habitude de le dire. Fi ñuy jëm, xam nañ ne day metti, xam nañ ne du yomb, waaye ak suñu philosophie bi nga xam ne ñun moom la ñuy demee, Gëm sa bopp bi nga xam ne moom la ñuy demee, jaaykatu gerte caaf bi, maçon bi, pêcheur bi, béykat bi, ka nga xamante ni sax ma nga toog ca bopp koñ bi, bu guddee muy garde koñ bi, ñooñu ñëpp mooy Gëm sa bopp, dañ leen a soxla. Tàll nañ ñëpp loxo, nañ ñëw fekk suñu ñu mën a liggéey, mën na nag wàññi tuuti doole PDS, mën a wàññi tuuti yeneen doole yi.
Est-ce que dina yomb?
Rek ñu daal day avancer, macha Allah.
Ayca, ñu bëri ñu ngi leen, waaw, waa Benno Bokk Yaakaar, en tout cas opposition bi.